Bis bu mel ni tey bu amee, mu jël ay teraanga di ko séddale, di ko jox doomu aadama yi. Ba tey rek dem naa seeti benn kilifa, ndeysaan, mu koy muy wax ci moom lu baax. Kon vraiment Abdoul Aziz, yow gàcce ngalaama. Waxuma la Tiwaawan, waaye lu raw Tiwaawan bu ngeen fa nekkee, yaa sarak ji, dinaa déplacé wu ñëw fekk leen fa, ànd ak suma rakk yi nga xam ne ñoom lay àndal, muy Badara, Makhtar Diop, Birane Njambe, Serigne Mbacke Mamane. Tey bu ñu amoon lu ëpp délégation bi dañ koy def, ndax Aziz moo toll noonu. Kon nag ñu ngi koy ñaanal lu mu mën ren, Yàlla na ko suñu borom ful ba li muy def déwén ëpp li mu def ren. Te incha Allah rabbi noonu lay demee, ndax lu baax doo ko def mukk di am tànku ginnaaw, tànku kanam rek ngay am. Kon vraiment bis bu tedd bi, képp ku fi andi mébét wala nga andi fi soxla, Yàlla na suñu borom faj sa soxla. Di nuyuwaale nag sama rak Sidi, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal yow aussi sa carrière, Yàlla vraiment barkeel ko, nga am si ba nga dem ba am si lu kawe sa njort. Di nuyu nag ñi fi nekk ñëpp ñëpp, suma rak Boucher, ñoom Galas, maa ngi nuyu ñëpp daal. Xam naa su ma limee rek dinaa di vraiment daal kontaan nañu loolu. Karim, merci, maa ngi lay nuyu, sama rak, sama xarit, waaw, Gadiaga Cheikh, kontaan naa daal vraiment. Bécaye, maa ngi lay nuyu. Tons, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf.